Laay lay la la Alaaji Fallu Mbakke la Yàlla faale nan ko faale na ñëpp def nii nu màggal Alaaji Fallu Mbakke. Alaaji Fallu Mbakke moo ni woon Cheikh Ibrahima Fall moo ni woon, moo ni woon Alaaji Fallu Mbakke bul ma fàtte Sëñ Fallu fa waate.
Loolu dëgg la.
Sëñ Fallu fa waate.
Loolu dëgg la.
Sëñ Fallu fa waate.
Loolu dëgg la.
Ku bëgg Sëriñ Fallu def leen ni Sëñ Fallu fa waate.
Loolu dëgg la.
Sëñ Fallu fa waate.
Loolu dëgg la.
Cheikh Ibra def na ci jumaay Tuuba Mam Lamp Faal. Amadou Fall Seyir Njaay
Ibra Faal.
Biram Jaba ma jëngaay Bay naaru de gen faal góor dëgg bàyyi lan la faal kuy dingat yoonu bàyyi faal sa kër de moo ni ndaari xuray ni moo ko wax.
Loolu dëgg la.
Xuray ni moo ko wax.
Loolu dëgg la.
Xuray ni moo ko wax. Ay dara setub yonen ba bëgg Cheikh Ibra doy na jàmmi àdduna ak alaaxira. Ndeysaan addi Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw.
Bëgg Cheikh Ibra doy na jàmmi àdduna ak alaaxira.
Macha Allah. Serigne Mbaye Mbuub, maam Cheikh moom xam naa ne ren bu ñu ko waxtaanewul dina doon lu garaaw. Donc ñu ngi xool nu ñu koy organiser ci programme yi. Samedi moom du ñu sori, bu soobee Yàlla daanu dugg fii rek ci ëttub Seydina Limaamu. Bu ko defee ñu tàmbali ak hors série yi nga xamee ni at bu jot ñu baaxee leen ko ci quartier général. Da ngaa dugg nag diggante Ngott ak Lagan, jën ak njuróog njurul ak umul xuraa, bàkk maami ndongo yi Cheikh Saliou, Yàlla na sunu borom yokk leeram. Sénégal nag dañoo am sens ya oustaz, yenn saa yi ma ni sunu borom daf ñoo ségrégation ndax ñi fi tëdd loolee muy suñu avantage la ci yu bëri sax.